Ji gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ñeneen mën see jariñu.
Noo ngi baal xaq ñépp, tey balu xaq ñépp, Tey dénk sunu bopp, tey laabire ak képp ci képp ku nangu ku ko laabire mbaa ku ko dénk suñu pas-pas, suñuy wax ak suñuy jëf yépp, ñu teg ko ci taqwallah, te fas yéene sàmmonte ak i ndigalam, te lu ci nekk bu def ko jotee ñu bàyyi lépp luñ defo luñ nekkoon te dem defi ko, te di fexe ak a jéem muy gën a rafet tey gën a sax ba bu koy nangu fay ñu ca wala mu neexal ñu ca lu kawe suñu jot.
te boo amee sa xalaat nga bind ko ci commentaire yi.
Yàlla na ko Yàlla defal. Saa bu ñu koy wujji nag, nanu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di fàttalante ak bokki jullit yépp tomb bu ñuy wax xel mu dal. Xel mu dal nag, bu fekkee mën naa am ci kaw suuf, daa am yu koy wommat mu topp leen. Ba ca jiitu mooy nit ki natt boppam. Saa bu xëyee mu natt lu mu yendoo démb ak lu mu fanaanoo démb, balaa muy dem fañ koy nattale ñépp di ko fekke. Ñu xam ne xel mu dal mooy dund gu teey rek. Kii wax da koo tënk ci xel mu dal, waaye mooy lan? Mooy ku gëm Yàllaam set wicc, mu wóor ko ni mu ko wóore ne moom mii diw la tudd, te ñi ko xam ñépp diw lañ ko xame. Waaye ana lu koy firndeel? Ay jëfam yuy gunge pas-pasam boobee, jëf yu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko gëm googu mooy lan, mu ne leen mooy jëf nam gën a rafete, mooy tegtale gëmug Yàlla nit ki, gëmug nit ki Yàlla, gëmug nit ki Yàlla la koy tegtale mooy saa su ne muy gën di rafet, la muy def di gën a rafet, tàmbale ko ci ay jaamu Yàllaam ak jëflanteem ak jaamu Yàlla yi. Mu ne ko yaqiin mi ñuy wax nag, dem ba àgg ci maqaamaatul yaqiin wala maqaamatul yaqiin mooy lan? Mu ne ko mooy dëggu ci li nga nekk, ñépp dem bàyyi la ca ak nga ne ca ngay yamale, ku dem nga dem, ku demul nga dem. Moo tax waroom xam-xam yi bi ñuy tekki baat boobu di ixlaas, nga xam ne mooy mu wóor la ne li ngay def baax na, li ngay def baax na, set na, waaye wóor la na ni nii lañ la ko sante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku génn àdduna tegoon tànkam ci pas-pas bu wér, di ko jëfe ci ay cëram nam gën a rafete, ba ca jiitu mooy ku saxaloon waxtu yu juróom la ak yami àndal ci ay naafila, waaye ku saxaloon di liggéey la, di génne asaka nañ ko ko sante. Su tuddee julli juróom ak asaka mooy yi gën a dëkk ak nit ñi. Koor day dem ak a dikk, ak moom ab jullit mën naa dund ba faatu du ko man ndax daa am ay sart. Waaye nee daal ku saxal julli juróom, lu mu ko mën a fekk mu ne ko fu ñukk dem ca, wala mu ne ko njal yal banding yal banding, ku ko bàyyee mbir du ko geesuwaat, boole ko di liggéey di génn asaka. Nee na su ko nit ñi gisatut it, mi ngi ci ngërëmul suñu borom. Moom la mag waxoon ne ku nitub jàmm soo ko mujj soo ko gisatut it mi ngi ci jàmm. Jëf yooyu nag bokk yi mooy jur xel mu dal, ndax moom la nit di yóbbuloo fii am jàmm, du tiit ku koy seet, du tiit ku koy wër, du ragal a dem fenn. Su boobaa xel mu dal tàmbali daal juddu. Waaye nag mooy li ko Yàlla di wan ëllëg it muy ak payam, Yàlla na ko Yàlla defal muy pay gënu gënal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy leeral daf ne bala ñoo àgg foofa, nit ki na xam ne saa bu fi bàyyeekoo ñu di ko yóbbu, yett dana ko gunge, yett yee yaar ya day wàññiku, benn ba des faak moom. Nit ku fi jógee, bu ko ñu bari yëgee, nuñ ko yëgee rek noonu lay xumbee. Ñi ko xamoon sax ak ñi ko xamul ñoo ca yem. Am na ñoo xam ne xamuñ ko woon, waaye daanañ ko dégg, moo tax ñu dem di ko gunge ji ni ñëpp. Su boobaa kon ñi ko gën a jege danañ dem, ay xarit dem, ay wëllëre dem, ñi nga xam ne xamuñ ko dem. Waaye alal la da koy gunge, ndax ni ñu koy jàngalee mooy Su fi nit bàyyi ko, bala ñu ko miraas, dañuy xool li koy waajal ba noppi, li koy xotte càngaay. Bu dee fu ñuy jaayee ay bàmmeel, ñu ko bàmmeel. Bu dee fu ñuy lee, ñu lee ko bàmmeel ba noppi nag. La des ci alal ñu seet lam ci dénkaay ne woon, da ca des ñu door ko miraas. Kon alalam dana ko topp. Benn su fekkee suñ jamono bëggkat lu baax bari na lool, bañ naan la ca war ñoo koy def it, mën naa am ñu dugal ko ci woto boo xam ne moo ko moomoon. Kon alalam mi ngi ànd ak moom ba tey, waaye ak kan? Ak jëfam. Waaye saa bu ñu noppee nag ba defal ko li ñuy defal ab jullit lépp, ba wan ko gannaaw, te kenn ci ñi ko gunge woon du ñaanaat Yàlla gaaw ko gisaat nag, ndax koo gisaat yaa ko fekki, kenn du ko namm itam. Nee na su boobaa am na ko fay des. Ñi ko indi woon dañuy wàññi ko, yóbbaale wataam ba, yóbbaale la desoon ca càngaay la ak jëm ko ko doon waajale yépp, tàmbalee dajale ana lu ñuy séddale ak lu ñuy génne ay dénkaaneem. Su boobaa ana ku mu fay desal ca pax mu xat moomee? Jëfam. Jëf ji nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na buy ñëw na muy mel. Su fekkee li ëpp ci ay jëfam daa baaxoon lool, buy ñëw day yor xar kanam bu leer. Mën naa am sax mu doon koo xam ne kum xamoon lay doon te bëggante woon ak moom. Nam koy nuyoo, tàppante ak moom, parce que ca lay xam ne kii du diw, mu door koo wax boppam, mu tàmbalee daj ay xéewal ba ñuy taxawal bis penc. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy kër gu jëkk gu nit di wàcc balaa ñu koy won kër ak dëgg dëggam, muy aljanna wala safaan ba, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nee na ku jàll foofu, maanaam lépp baax fa, tàmbali faa baax, kanam la jëm. Waaye ku fa tàmbalee gis leneen nit, kanam la jëm, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax sëñ bu mag bi dénkaane woon na lii may bëgg a jàng. Nee na woon bu leen def seen yitte ci lu ngeen yóbbu seen kër, wala lu ngeen def ci seen biir yi, wala lu ngeen sol, wala daaba ju ngeen di war, wala lu ngeen def ci seen jiba. Loolu maa ko indi ci jamono ji, ñu di leen wax lu baax, ngeen di ko génne di ko joxe. Waaye daf ne woon na seen yitte doon ak seeni soxla sépp la ngeen di wéttalikoo ci seen biir bàmmeel yi. Fii nag lañ koy wute, waaye nit du ko fa, duñ ko ko mandat, duñ ko ko yónnee nii ñuy yónnee. Ñi koy yónnee mën nañ ko yónnee ay ñaan nag, waaye moom la muy yóbbaale lu mu fay dawal lay doon, mu amal ko jariñ. Nee na mooy al amalu saalix. Amalu saalix nag, li koy firndeel ci nit ki mooy mu am gëm Yàlla gu wóor ak la muy àndal, di ko jëfe ci ay ciram, di sàmmonteeg bis bu set mu seet na mu gën a rafete. Loolu la ko tënk mooy al islaam wal iman wal islaam wal ihsaan. Dañ ne lislaam mooy lan? Mooy nga bañ a bokkaale Yàlla ak dara, ak kenn, ak lenn, Yàlla daal. Al islaam mooy lan? Mooy nga koy jëfe sa cër yi te bañ a niig nigal, bañ a wut aw lay, bañ a xool lu gën a yomb. Ndax ba ko Yàlla teg jaam bi, xam na ne li muy teg lépp nit mën na ko. Moo ne woon laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Moo tax laha ma kasabat wa alayha maktasabat, ak laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataha. Lu mu ne demal wuti ko rek, lu am la, su ki sonne mën na koo am. Kon nee na lislaam mooy nga bañ a bokkaaleeg imaan, mooy nga bañ a bokkaaleeg Yàlla dara. Lislaam mooy nga bañ a bàyyi dara lu Yàlla digle. Ihsaan nag mooy nga bañ a geesu nit ñaa ngi lay xool waaw wala déet, fopp kenn ci sa kanam teg ko fa, boo ko gisee mi ngi lay gis, boo ko gisul mi ngi lay gis. Ci misaal bu mujj bi mooy defar lépp. Kenn munta décorer néegam wala këram te fekk néeg amut ba noppi. Kenn munta tabax ab néeg te fekk yéene wuti ko amut ba noppi. Moo tënk lépp. Ni gën a rafetante ay kër, nañ fexe ba gën koo rafetante ay xol ak liñ ñu digal, kenn ku nekk di rawanteeg moroomam, gën a rafetle moroomam jëf yu baax. Nee na ngeen bañ a geesu jëm ci mbindeef mu leen di xool, maa ngi koy def waaw wala def ko. Su nit ñi di def ànd ak yow, baax na, yow sa jaan wàcc na, yaa ngi def la nga war a def. Suñ ko deful, yow neel coow te bañ a geesu. Ishtaxilu bima yushayyi'ukum lil xubur wa yu'annisukum fiha qabla sayri ilayha, wa huwa al amalu saalix.
Al imaanu wal islaamu wal ixsaan hiya al muannisaat. Al imaanu an laa tushrika billahi shay'a, wal islaamu an laa tatruka shay'an taqdiru alayhi min al ma'muraat, wal ixsaanu an laa taltafita ila al xalq, in amilu amilta maahum wa in lam yamalu amilta waxdaka lillah. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te may nu pas-pas yu wér te xiir nu suñ cër yi mën koo jëfe, muy gën a rafet, di gën a rafet, di dem. Ndax ci lañu àtti nit ki. Suñu demee ci Alxuraan, danañ ca fekk aaya yu bare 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 bare. I'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun, fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun, wa ma tujzawna illa ma kuntum taamaluun, hal tujzawna illa bima kuntum taksibuun. Kon boog inni bima taamaluuna alim, loolu wax suñu borom la ak di ñu wax ne ku def bu nit ñi yëgee ak bu nit ñi yëgul yépp, am na ñeneen ñu yëg. Mooy hunaalika kiraaman kaatibiin yaamaluuna yaalamuuna ma tafaaluun, yaalamuuna ma tafaaluun, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bu ëllëgee nag, wa wajadu ma amilu xaadira, te wala yadlimu rabbuka ahada. Yàlla na Yàlla déggal, defal déggal topp te musul seytaane ke pakam yaxfiru.
Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci chaîne bi, da ngay abonné, activé cloche notification bi. Soo defee vidéo bu mu dugal, YouTube yëgal la dugal vidéo. Te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko, ndax Yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay.